Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw, salaam les patriotes. Tey nag wax ji du neex, ndax doomu aadama réew boo tollee ci yenn situation yi, da ngay xool réew yi nga xam ne tolloon nañ ci situation boobu, ñoom naka lañ def ba génn ci situation boobu. Gis ngeen, on ne réinvente pas la roue. Nit am na fooy toll nga jéem-jéem sottiwul, da ngay taxaw seetlu: waaw, man situation bi ma nekk nii, réew yi fa nekkoon ñoom naka la ñu def ba génn ci situation bi. Nga jël kaaw Égypte. Égypte seen dictature moo gënoon metti ñun suñu dictature, ndax l'Égypte était pratiquement militarisée par Moubarak. Mais peuple égyptien bi dañoo xam ne ñoom mënuñu fee nekk naan dañuy xeex ak soldats si. Ñu dem toog benn place bi ñuy wax place Tahrir, mu nekk stratégie bu am solo. Ñu toog fa, dajaloo fa, def fa benn sitting national. Chaque jour nit ñi di gën a yokk, chaque jour nit ñi di gën a yokk. Moubarak dem ba xam ne lii amu ci pexe, nguuram daal di daanu. Nga jël kaaw Tunisie. Tunisie dictature ba fa nekkoon, ñemewuloo sax wax, ñemewuloo sax tudd turu Ben Ali, ndax nuñ leen terroriser woon. Waaye Tunisie ñoom aussi, ba ñu jógee pour jëlif Ben Ali, dañoo dem ci avenue Bourguiba, fees fa dell, def fa benn sitting national. Chaque jour nit ñi di gën a yokk, chaque jour nit ñi di gën a yokk, ñi fay fanaan di fa fanaan, chaque jour nit ñi gën a yokk. Ben Ali ba mu demee bu xool xam ne lii nii mënu ci dara, effet bii nii mënu ci dara, dafa daal di jël avion daw dem Arabie Saoudite. Léegi nga ñëw ci Sénégal. Man personnellement, j'ai contacté pas moins de six leaders. J'ai contacté pas moins de six leaders, contacté ay députés, ne leen situation bi Ousmane Sonko nekk, buñ ko ci bëggee jëlee, du ay manifestation pare ñibbi sa kër moo fi jëlee président Ousmane Sonko. Ndax ku fi manifester, boo ñibbi sa kër, gars yi fa lañ lay fekk jàpp la. Mais il faut que ñu def benn sitting national boo xam ne coordinateur yépp dañ leen di mettre ci xeex bi, lépp luy cellule Pastef, coordination yi Médina, Grand Dakar, Colobane, partout, mu am benn travail interne boole ci les mouvements yi nga xam ne ñooy fédéré autour de Pastef, les mouvements de daara, les magu Pastef, les jigéenu Pastef, ainsi de suite. Ñëpp génn ñëw def benn sitting, toog fanaan, ku nekk andi sa mer gàddu toog fanaan. Waxuñu kenn mu xeex, waxuñu kenn mu sànni xeer. Génn leen ngeen ñëw toog, ñu def sitting national. Chaque jour nit ñi di gën a yokk, ñu toog sitting national. Tant que Macky Sall bàyyiwul Ousmane Sonko jox ko ay droit am, duñ jóge ci place boobu noonu. Mais li ma gën a metti ci sama àdduna mooy Ousmane Sonko a été abandonné par ses propres lieutenants. Parti Pastef, ñu bari ñuy wax naan ay patriotes lañu, gëmuñu dara. Ñu bari laa leen wax ñoo xam ne ñu ngi nekk autour du parti, gëmuñu dara. Li ñu doon xaar mooy Ousmane Sonko jël réew mi, ku nekk xool foo dugg. Que des opportunistes, je le dis haut et fort, que des opportunistes. Man loolu la ma jàngal. Moo tax booy xeex, àndal ak ñu wóor, àndal ak ñu am conviction. Déception totale la am ci loolu. Bu ñu nee Bassirou Diomaye ngi ñëw, ku nekk sol sa costume ñëw taxaw di jaay ne man maay tel coordinateur, man maay tel responsable, te gëmoo dara. Quand il faut mouiller le maillot, quand il faut sortir, quand il faut mobiliser, quand il faut parler, kenn du la gis, kenn xamul sax nan nga mel. Ñun lu ñuy def nii, am na ñu ci gën a yellool, ndax ñun amuñu carte de membre, ñun prétendre ñu à aucun poste. Mais am na ñoo xam ne tey bu Ousmane Sonko fal woon, ñoom ñooy toog ci poste yi.
Ñoom tey waroon nañu mën a génn ci réseaux sociaux yi di wax ak xale yi, waroon nañu mën a génn ci réseaux sociaux yi di mobiliser, di sensibiliser, mais duñu ko def parce que bëgg nañu chaque été ñu dem Sénégal vacances yi. Et c'est ça la triste réalité. Il faut que ñu wax ko, il faut que ñu dénoncer ko. Bu ñu ko noppi waale nekk ay naafeq, parce que c'est un constat. Nga jël kaawu Khadija Mahécor Diouf. Khadija, c'est ma sœur, j'ai d'excellentes relations avec Khadija Mahécor, mais mënuma d'accord ak attitude am, mënuma d'accord ci lu Khadija Mahécor def, parce que abandon de poste la Khadija Mahécor def. Khadija Mahécor, yow dañ laa fal maire, ne la doxalal, jox la mandat. Yow ku nekk mën naa daw exilé ba mu des yow, ndax responsabilité yi nga xam ne moom la ñu teg sa loxo. Da nga yaakaar ne Amadou Ba ba muy dem seen TV, Amadou Ba xalaatul ne mën nañ ko jàpp? Mais bien sûr que Amadou Ba xam na ne, xalaat na ne mën nañ ko jàpp. Mais bu ñëpp dawee, kan mooy des ci terrain bi pour xeex? Bilal Diatta, nga yaakaar ne mënul woon daw? Bilal Diatta mënoon na daw dem yoonam, mais Bilal Diatta, engagement bi mu jëloon ak Ousmane Sonko, Ousmane dafa ne woon: képp koo xam ne pare nga pour ñàkk sa liggéey, képp koo xam ne pare nga pour dem kaso, képp koo xam ne pare nga pour ñàkk sa bakkan, combat bi ñëwal fekk si ma ci. Ku parewul, demal nga toog. Engagement boobu la Ousmane Sonko jëloon ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Mais am na ñoo xam ne engagement boobu intéressé wu leen. Li leen intéressé woon mooy am ay poste. Khadija, amuloo droit abandonner mairie bi, daw dem sa yoon. Amuloo droit boobu. Même buñ la fay fekk di la jàpp, nañ la jàpp parce que da ngay xeexal sa askan, parce que yow yaa jël responsabilité boobu. Ndax Pastef bëri na ay membres, yow yaa yëkkati sa loxo ne da ngaa bëgg a nekk maire, kon yow da nga war a assumer jusqu'au dernier moment. Capitaine bateau bu bateau bi di couler, du jël chalutier daw dem yoonam, day couler ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les passagers. Kon combat bi, il faut que ñu xoolaat suñu taxawaay. Am na député boo xam ne dama ko woo téléphone, mais ba ma raccroché ak moom, dama ne non, c'est pas possible. Mais xanaa nekkul ñi ñoo nekk autour du président Ousmane Sonko. Mu ne ma: Demba, manifestation mënu fi am fii, kenn mënu fi manifester. Ku fi manifester, Macky Sall gazé la, Macky Sall nii, Macky Sall naa. Moom abandonné na, c'est-à-dire moom abandonné na, moom joxutul boppam benn opportunité, joxutul boppam benn possibilité. C'est extraordinaire. Et l'histoire lui a donné tort. L'histoire lui a donné tort, ndax keroog autorisé nañu manifestation. Am na ay xale yoo xam ne ba tey dañoo exilé, ñii ñu ngi Côte d'Ivoire, ñii ñu ngi Mali, ñii ñu ngi Mauritanie. Te boo xoolee, carte de membre sax amuñu ko. Boo xoolee, mosuñoo sax gis président Ousmane Sonko wala ñu jox ko loxo. Yéen ngeen nekk autour du président Ousmane Sonko, waroon nekk les boucliers. Ndeke ku nekk yaa ngi calculer sa avenir, ku nekk yaa ngi calculer lan laa mën a am ci projet bi. Bu ñu nee Guy Marius Sagna ngi ñëw, ku ne sol sa costume yow taxaw di photo. Bu ñu nee soirée de gala, ku ne ñëw taxaw jël micro bi di mbel-mbeli, di wax wax ju dul jeex, te fekk ne gëmu leen dara, mais dara gëmu leen ko, gëmu leen dara, gëmu leen projet bi, amu leen conviction ci projet bi. Lenn moo leen intéressé mooy poste, lenn moo leen intéressé mooy prestige, mais wallahi azim amu leen conviction ci projet bi, gëmu leen ko. Le président Ousmane a été abandonné, abandonné par ñi nga xam ne ses compagnons de combat, ñi nga xam ne ci ñoom la waroon njëkk a wóoru wéeru, ñi nga xam ne ci ñoom la waroon njëkk a wéeru avant sympathisants yi. Mais tey ñan ngay gis? Ñoom Akhenaton, ñoom Jiji, ñan ngay gis? Ñoom Abdallah, ñoom Akon, ñoom Kouma Niass, ñoom Mame Sène, ñoom Tunkara, ñoom Cheikh Anne. Tey ñooñu ñoo porté combat bi, ñooñu ñoo porté combat bi.
Et puis nga gis ñoo xam ne ils se permettent de dire non, yenn liveurs yi waruñu affiché wu ak ñoom, yenn liveurs yi. Mais yow yaay kan? Yow, liveurs yi lu ñuy xeex ci combat bi, yow da ngaa xeex genn wàll bi. Yow yaay kan? Yow loo liggéey ci combat bi di taxaw di wax naan yenn liveurs yi?